Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Dama ne am na xasida gu suufe goo xam ne murit 100 murit yoo jël 80 yi xamuñu ko. Ousmane Sonko moom la doon jàng ci biir barab yi, muy rib him ti daa man matin loxoo dafa durran wa soo an li xëyri daxara fan dafa. Xasida gu raar la, day yor juróomi isib ci otoom, juróomi nit ñi muy àndal buñ jógee Dakar di ñëw Touba mën nañoo tasub kaamil. Bu sëñ Touba ñëwoon ñii di këf këf yi wax du ci ànd ak kenn, Ousmane Sonko lay woo, moo leen gën a set. Li mu wax kenn da koo ñemee wax. Liggéey ci nguur lu mat 15 at wala 20 at, défier ñëpp ne ku ma mas a jox ger wala ku ma mas a sàcc sa dara ñëwal wax. Barke sëñ Touba ba mu ko waxee ba léegi ñaaru nit ku set la, ay doomam di mokkal alxuraan. Te dama ne ñi gën ci nit ñi mooy ñi xam alxuraan di ko xamale. Ousmane Sonko boo demee biir këram daaraa nga fa. Maa ngi dégg avocat boobu ngañ dem ba ñu naan ay li mu wax daxwa, li mu wax la sëñ Touba waxoon, li mu def la sëñ Touba defoon. Fexe ba nit ñi bàyyee jaamu seen moroom tey jaamu yàlla. Man sama maam ceddo la woon, bi sëñ Touba ñëwee daa bàyyi lam nekkoon ñëw di jaamu yàlla. Kabaaki baak mexee ki pencum làmbaay toxal na làmb ya saxal fa laay lay penc mu daa sabaru mbaay ñu yoote tey jii ña ngay màggal di dox di woote. Soo demee làmbaay daara jaa ngay riir, guy ya daanu na, Moussa Bronson yaag whisky yaag Kara Campbell yaag yëpp daanu na. Ca loola la nekkoon. Bi sëñ Touba ñëwee dañoo bàyyee jaamu ay nit ak xërëm di jaamu yàlla. Ngañ dem ba kay daa amuti mbokk. Xam nga lii problème. Dama ne gis nga mag ñi daroon yonent bi ak magi sëñ Touba yi ak Ousmane Sonko, xam nga ñoom li ñu xamut. Gis nga ñun fi xol bi fi ñu def Ousmane Sonko ak fi ñu def sëñ Touba nii la. Ousmane Sonko du sëriñ, du yonent, du wàlliw, ab gentleman la, mais gentleman bu loxoom set la. Liñ comprendre mooy imam wala borom xam-xam buy solub jiin, loolu mooy seen problème ci Ousmane Sonko. Waaw, loolu comme dañ ci waroon def point de presse sax, dama ne woon du ma ci laal parce que loolu la ñu waroon a jiital, waaye comme dañ cee war a wax spécial, sëñ Assane di defee ñëpp ne deful kenn dara. Li ma wax a gën a garaaw li mu wax fuuf, li ma def a gën a garaaw li mu def fuuf, mais nag dañoo joxe consigne pour jàpp ko, te ba tey ñun jàpp boobu xamuñ lu mu, parce que bi ñu àndeek Ousmane mu julli def ay lawraatam dem fan daloon ñu mos dara di delluwaat ca kër Baye Fall pour yóbbu suñu siyaar. Bi ñu demee ba ca rond-point ba ci lan ñu kar dóor ay bomb, après ci la ñu dévier ñun jaar ci yoonu suuf yi. Yoon woowu ñu jaar ci la ko ab pick-up dabe dóor ko benn bomb grenade, mu taxaw ñu jàpp ko. Mooy leen luñ ma jàppe, ñu ne ko instruction yi ca kaw la jóge. Instruction nag ñaar a koy joxe, muy grand P ak soxna Butóor di wax ne koo jàpp point de interrogation la. Ku grand P mooy soccet boobu ku muy nuróol fii rek yaa xam ni nga koy réglé. Yaa ngi may dégg? Ci lañ ko ne nii yóbbu ko def ko retour de parquet quatre fois. Te ma wax la seenu cuune, barke Cheikh Ahmadou Bamba, jàppunu kenn ku sànni xeer wala kenn ku manifester. Ña manifester ban ca delloo ñoo ngi seeni kër toog. Man taxaw naa ñu arrêté ab Mbàkke Touba wàcce ci ay nit, ay élèves ak ay ñu di ñu doxi seeni soxla. Gis naa ci koo xam ne mbubbu Sénégal la sol. Biñ ko jàppee waa ji ne ko luñ ma jàppee, mu ne ko mbubbu Sénégal bi nga sol. Lii wane ne képp ku yor drapeau rek wala nga bëgg Sénégal, Ousmane Sonko nga àndal. Ñoom foofu léegi la ñuy référé woo. Jàppun kenn ko nga xam ne ci manifestation bi lañ ko jàpp. Sëñ Assane Mbacké ci biir otoom lañ ko fekk muy dox ay soxlaam, ànd ak soxna Diop secrétaire am ak sëfooram ak rakkam sëñ Fallou Mbacké, ñu jàpp ko yóbbu ko. Deful waxul, nañ ko bàyyi mu ñibbi. Te bu mbir amaatoon tey ñun ñi nga gis ci basan gi yépp ñoo fay jiitu. Macky Sall li mu bëgg mënta ne. Ñaar problème bi nag ñaari affaire la, ñaari camp aussi moo am. Ku wërta bokk ne day bokk force, ak ku war a bokk ñu ne ko doo bokk. Maa ngi dégg nag ay lëx-lëx ñu naan Macky du bokk, Sonko du bokk. Waaye yéen ñi yaakaar ne bu ñooñu bokkut di ngeen bokk, barke Cheikh Ahmadou Bamba, yéen leen gën a een ci Macky Sall. Yéen yeneen ëpp ak koo mën a doon. Ñun mennum Ousmane Sonko idéologie bii mu indi lañ soxla. Xam nga tey ku ñu yàgg Senghor ba léegi dañuy dëgmal ak leget, ñu xool leget yi dara du ci nekk. Ousmane Sonko dëggal ñu ak leget, ñu ubbi leget gi soos bu ànd ak mburu ndecc nga ne di ñu tàggaleeg ñoom. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, sun bakkan lan ci gar. Ñun Ay gor lañ, di ay jullit, di ay liggéeykat. Yaakaaruñ kenn jël réew mi pour ñu dund dund gu normal. Ñun li ñu war a dund lépp, Yàlla defal na ko. Ma min daabatin fil ardi ila alallahi rizquha. Yàlla mi ngi ñuy wërsëgal. Mais Ousmane Sonko daa indi dëgg. Buñ gisee ku ko sut ci dëgg, ñu bàyyi ko dem ci dëgg jooja. Mais danoo gisagut ku ko sut. Na buur mosal nu, boole ci aar nu, te gaaw teggil nu Macky ci réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.